Délégation bu Bokk Gis-Gis Liggéey di coalition bi nga xamante ni dafa jóg ngir dem ci élection législative yi ci département de Mbacké ak mboolem Sénégal. Ñu nemmee ko woon ci nag Cheikh Niang, Mariama Touré ak ñeenu àndal ñii nag doon ay investi wala ay responsable politique ci bile coalition. Ngir tàmbale élection yi, demoon nañu seeti kilifa diine yi ñu ci mel ni Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq, waaye tamit Serigne Ahmadou Rafa Mbacké, demit seeti Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, xalifa borom Daaru, waaye tamit seeti Serigne Modou Habib Mbacké moom Serigne Abdou borom dër bi. Ñoom nag dem nañu sàkku ñaan, wax seen mbëbët ci élection yi nga xamante ni moo ñeel wàllu tànneefu ñiy toogal askan wi ci pencum ndaw réew ma. Fépp fu ñu dem nag dina leen recevoir, ñaanal leen.
Mbàkke nag tey président Pape Diop man la investi sixième position la ma defaloon Cheikh Abdou mu am ko ci yow, moom lay sant ñaan nga ñaanalaat ñu doon sa député, di ñaan nga yàgg fi ba fekk suñu yëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla na Yàlla faj seeni aajo.
Ginnaaw nag boobee tournée, yëkkati nañu kàddu dellusiwaat ci sabab bi, waaye tamit pare pour dugg ci élection yi.
Muy ku mel ne Sëriñ Abdou Karim Mbacke moom Sëriñ Fàllilu, muy ku mel ne Sëriñ Bassirou Anta Niang, xalifa borom Daarul Muxti, muy ku mel ne Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke moom Sëriñ Fàllilu, muy ku mel ne Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke Ibnu Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Donc dañ leen doon nemmeeku tey ngir lan? Sàkku ñaan, ndax ku ne xam na ne dañoo dëgmal ay élection législative, ñu war caa dem ci sunu coalition, muy coalition Bokk Gis-Gis Liggéey, ànd ko ak sunu kilifa le président Pape Diop. Ñu ne nag bala ñuy dugg ci dara, faaw ñu jóg dem ci fi ñu yaakaar ak ñi ñu yaakaar, muy kilifa diine yi, sàkku ci ñoom ñaan, tàllal leen loxo, ñi ñaanal ñu ba li ñu wut ci élection yi ñu am ko nañ ko bëggee, mu jàppandi ci ñun. Loolu rek moo ñu taxoon a jóg tey, ñu nekk fii ci Touba tey ci àjjuma ji doon sàkku ñaan, waaw.
Ñu xel dal na ci, am nañ ci yaakaar bu baax. Man nag, man samay kàddu li ma waxoon rek, la porte est ouverte, tijji nañ suñuy bunt, tàllal nañ ñëpp loxo ji ma waxoon ba tey ci laa nekk. Bokk Gis-Gis, képp koo xam ne tàllal nga ma ci loxo wala nga woote ci, man Mariama Touré, man maa fay jiitu te man maa fay mujj. Kon tey sama càmmiñ li mu def dama koy rafetlu ndax bala ñu.
Activités yi nag dinañ ko lawal ci département de Mbacké, lu ci mel ni ay café, ay tournée, ay proximité, sensibiliser askan wi ngir ñu mën a voter seeni liste yi les élections.